Bi nu mu vidéo woo moom, vidéo bu doy waar bi ki kay golo la.
Xaar bi daal, lii man ak sama xaritu laalante la, bëgguma ko wax ci français.
Sa xaritu laalante, ma chérie, yow yaa nekk ci vidéo bi nii.
Sur Xender
May gis ci man la de.
Waa.
Man la ak sama xaritu laalante bi, bëgguma ko wax ci français.
Waa, comprendre naa, waa sa sex friend, waa ñu wax ko benn yoon.
Voilà, léegi nag man dama am fiancé boo xamante ni moom laa bëgg, waaye moom nag tubaab la, te moom dafa bëggul le laalante avant mariage. Moom il est strict ci loolu, bëgg ko.
Waa.
Mais nag il est pas puceau, am na sa vie avant man, mais man daal nee na ma il a envie de se réserver, loolu daal la bëgg.
Kan la, tubaab bi?
Ko waaw, sama fiancé bi ki ma bëgg.
Ma chérie, pause, pause question. Yow yaa nekk sa photo profil bi nii.
Nay bis ci man la de, moo tax affaire bi nekk kaa nii.
Waaw, ñëwal.
Léegi sama fiancé bi moom tubaab la, moom daal il a envie de se réserver daal avant mariage.
Loolu de c'est rare, waaw.
Waaw, moom daf c'est pas qu'il est puceau nag, am na sa vie avant, mais loolu daal la bëgg sama diggante ak moom, ma nangul ko ko.
Wuy ma, balaa ñuy avancer, est-ce que xool nga ba xam foofu baax naam baaxul?
Ah, man ak moom ça fait 2 ans ñu nekk, may bis bi.
Ma chérie, tubéy bi baax na waaw wala déet?
Non, xaw ma ci dara vraiment.
Te attention, tubaab bi ñu ci bëri de, ñii ay deux puces la ñuy doon, mooy dañuy dem ak góor ñi di dem ak jigéen ñi, ñeneen ñi ci des ay góor jigéen lañ. Attention. Am na tamit ñu ci yoom.
Problème. Ay waay.
Ñëwal.
Waa, léegi comme que moom bëggul woon dara, man nag damaa xam lépp, man maanaam xeesuma.
Waaw.
Léegi ma ut sama xarit bii nii, xarit laalante bi. Léegi ñun suñu délire mooy une fois par semaine buñ koy def, dañuy vidéo, bu ñu paree ku nekk jël vidéo bi dem këram, xam nga, def ci lim ci def ba daanu. Man moom personnellement su ma xoolee vidéo bi ba pare ci dama koy supprimer, bëggatuma ci dara. Léegi nag démb ci korité bi may gis si su suba teel ba bu góor ñi demee julli noonu, am ku ma envoyé message, envoyé ma vidéo bi, te man vidéo bi yoratuma ko woon, damaa jékki-jékki gis ko sama galerie, ma ni wax ma dugg sama WhatsApp, ndekete benn jéeg moo ma ko envoyé, benn jéeg bu genre jéeg yu féroce yooyu, xees pecc.
Benn jéeg.
Mu envoyé ma ko, ma ni wax waaw, mu envoyé ma ko nii, tegaatu si benn message, man tamit waxuma dara, ma bloqué ko. Si guddi si noonu, xaw ma sama korité bi, xaw ma lan laa korité démb.
Waaw.
Si guddi si noonu am ku ma woo, mu ne ma allo, ma dégg tamit baatu jeeg encore, ma ne ko yow la kan? Mu ne ma yow yaa nekk ci vidéo bi. Ma ne ko yow la kan? Mu ne ma gis nga borom wang bu tilim bi, sida kese la. Ba pare coupé. May bis ci maa ngi nii, xaw ma démb lu ma korité lan la, woo naa la ba sonn, jaaxle. Te loolu sax du cas bi. Cas bi mooy man sama fiancé bi dañoo waxante woon que comme que daf maa wax que avant ñoo sëy duñ may duñu laalanteeg yooyu. Je lui ai dit que avant suñu mariage dañ dem hôpital def ay test IST yooyu noonu yëpp, te man ak moom on va se marier dans un mois, donc bu dee kooku daf maa wàll, man fu ma jëm?
Oui, yow attends, lii kañ nga ko yëg nii yow?
May gis ci démb ci korité bi, démb korité bi, démb ci guddi la ma woo, mu ne ma gis nga kii nii nekk sa kaw nii, sida kese la.
Waa kii bind je t'aime, ku ko supprimer moom? Waaye góor ñi, buñ ma waxee je t'aime wala dara rek ngeen supprimer leen. Mais góor ñi nañ ma nopp, je suis nobable nag, arrêté leen nag sama modératrice yi, waxuñu lu bon. Bés si je t'aime, waa góor ñi amuñu droit aimer ma. Bàyyi leen góor ñi nopp ma, s'il vous plaît, bàyyi leen ñu nopp ma parce que je suis nobable tamit, nañ waxante dëgg. Voilà, je suis belle et nobable, bàyyi leen góor ñi nopp ma, man maa bëgg lool. Sama xarit, waxuma la lool de, waaye yow moom yaa dugg ne ndox ci baat lii tamit.
Waaye bis
Yow kon li ngay sàndeeku ci vidéo ba pare, ma chérie, mën nga nag ah Mën nga kaw lal de. Looy la xëy la laa. Yow de, bu may jëlati cours ci yow laay ñëw mu yéenam. Waa ji tamit mën na de, waa ji doomaraam la ak mën. Waxuma loolu, trêve de bavardage, ma chérie, trêve de plaisanterie, ma chérie. Wax dëgg Yàlla, bu dee kii wàll na la sida, dootoo ko defati de. Ah, c'est traitable, waaye ku koy takk du waa ji moo koy takk. Te dégg nga, fiancé bi nee na ko avant ñuy marier foog ñu def test ADN. Du loolu am test ADN, pardon, test pour xool ba xam feebar ngeen ou pas. Ah, du dégg nga.
Man sax maa ko proposé.
Yow en plus yaa ko proposé.
Billaay, parce que je me disais que tubaab mu bëgg laa takk, waxul laaju la sa bopp, laaju la dara. Ma ni ko dinañ dem ba pare.
Sa tubaab bii de, bu dul góor jigéen dina ma jaaxal. Tubaab rek laaju la sa bopp, tubaab tubaab laaju la sa bopp de. Maa ngi koy jox sax doo koy dégg. Man tubaab rek bëgg taat, ma ne ko tubaab rek ak bëgg taat. Yow góor bi bëgg taat, tubaab day toog di yow tamit. Tubaab ci trône bi la toog, bëgg taat moom, ñoom ci trône bi lañ toog, amuñu dendandoo luy loolu yëpp. C'est très rare kay, voire même impossible. Tubaab di génn ak yow laaju la sa bopp, tubaab. Moo tax sa tubaab bi bu dul góor jigéen dina ma jaaxal de, wala muy deux puces, ma chérie. Wax dëgg Yàlla, problème bi wala mu yoom, ñett yi moo ci mën a am. Mais gis nga déjà, balaa ngay xalaat sa fiancé bi wala ngay xalaat quoi que ce soit, sama xarit, dama nga def sa test ba pare nga xool. Dama def test bi.
Foogoon ni ku jigéen ki daf maa bëgg a nax rek wala.
Ma chérie, ku jigéen ki daf la bëgg a nax wala bëggu laa nax, ma chérie, nuñ koy waxatee, xaj bi day màtteem du màtte bu laal. Yow ñëw nga ci dëkk, ñépp ne la kër gi bu fa dugg ay dëmm lañ. Yow nga ne kër gi foo nga dugg fa xool ba xam ay dëmm lañ wala duñu ay dëmm, nga dugg fa ñu lekk la. Léegi nag, ma chérie, yow tamit sa waa ji am na sida, am naam amul. Eh, dinaa dem def test de, dinaa dem test ma xool ba xam man sama yaram. Yow lii ma sañ nga kaa dundee ba kañ? Dund di werante ba xam man feebar naa wala feebaruma. Ma chérie, yow tamit arrêté, tu peux pas. Demal léegi dès maintenant, ma chérie, centre yi ñu ngi liggéey suba incha Allah. Suba bu soobee Yàlla, ma chérie, demal nga def sa test. Yàlla boo ko am nag, wax dëgg Yàlla, parce que ay say fiancé loolu yëpp deuxième la, ñooñu ñëpp deuxième la, parce que yow c'est ta vie qui est en jeu, hein, attention. Du ñu bëri ñooy xam ne dangaa am sida ñu takk la. Gis nga fii nii, boo waxul fii nii, da ngay am droit ko xaw ma boo sëyeeg nit fii te waxoo ko ne am nga feebar bi, nga sëyeeg moom, nit ki bu la porter plainte dootoo ko defati. Fii du Sénégal de. Nga sëyeeg nit ki fii, nga am sida, nga wàllu ko nit ki, waxoo ko ne balaa muy sëyeeg yow am na feebar bi, di nga tëddi kaso de. Ma chérie, demal nga xool sa santé, parce que lii nii du feebar bu ndaw. Malgré c'est vrai que am na ay faj, mais faj pour calmer kii bi la, pour calmer feebar bi. Faj pour faj sida ba sida bi dañ amul fenn. Gi amaguñu fajam, faj à vie amaguñ ko. Di nga dund nag normalement, même Sénégal tamit. Ok, kii nee na même Sénégal loolu si nit ki boo sëyeeg moom, boo tëdd même tëdd rek de, alors que sëyu leen, nga tëdd ak nit ki rek nga wàllu ko sida bi, yow kooku mun na la dem porter plainte. Si mun nga dem nga porter plainte nit ki, bu la nit ki wàllee feebar, mun nga ko porter plainte. Si loolu bu yeboo ngeen xam ko. Waxuma laa nag nga wax nit ki ne damaa am feebar, xam nga ne ñu bari duñ la sa yow say propre famille sax mun nañ laa daw. Du feebar bu ndaw nag, am na traitement et tout, mais traitement à vie ngay jël, à vie, ma chérie. Te xale nga, da nga musoo dugg ci sëy, musoo am doom, n'est-ce pas?
Déedéet.
Musoo am doom, musoo dugg ci sëy. Ay waay, ay waay, mais bébé, waa ji ni sa ami la depuis kañ?
Man ak moom yàgg nañ, mais ay xarit lañ woon avant. Xanaa.
TikTok, tapote leen, wàññi ngeen tapotage yi de, like leen balaa live bi di tëb ak yi ñuy wax nii dafa garaaw. Sama xarit, dama ne ñaata at nga am yow?
21 ans.
21 ans. 21 ans nga yàq sa àdduna ni. Bon, nga yàq sa àdduna, man tamit je vais vite en besogne. Mais ma chérie, Dama nga def test bi balaa dara di xew. Ñun moom on est là. Man moom suba yàqamti naa nga dem def test bi, bu dee di nga ko dem defi ji, parce que peut-être da nga ragal pour dem def test bi, mais.
Sañu maa def nii de.
Ah.
Xanaa sama xarit bi sañu maa def nii tamit.
Mais est-ce que moom yëg na ne dafa sida? Peut-être jeeg bi moo ko wàll sida bi, je sais pas. Peut-être jeeg bi moo ko wàll sida bi de, moom mii la woo noonu. Wala peut-être daf la bëgg a tiital. Yàlla dong moo xam, ma chérie. Peut-être daf la bëgg a tiital, peut-être dëgg la. Yàlla dong moo xam. Mais yow, pour nga xam ci lu la leer, demal nga defi sa test. Te boo defee sa test, yow tam lii na la jëriñ, parce que vidéo bii, ma chérie, ah, ba pare sa jëmm ak vidéo bi, ça va pas, ça va pas, ma chérie.
Ay may bis.
Non, sérieusement, ça va pas ensemble, malheureusement, ça va pas ensemble. Demal nga def test bi, te lii bu mu la dalati, s'il te plaît. Boo paree, même bu dee da ngay laalante dem, nu ñu koy waxatee, kiiwal de solal kawas bi.
Ah d'accord, waaw.
Solal kawas bi te waxuma la dara, waaye ba suba sax boo ñëwee yow fexe, ma chérie, demal nga def test bi, s'il te plaît.
Ay may bés bu positif bu ma laajee fu ma ko jëlee nag, lan laay wax?
Ouais, mais bu positif, au moins nga mën a faju, ma chérie. Au moins nga mën a jël affaire yi à temps. Gis nga feebar, jàngoro boo mën a gis, xaama naan parce que sama putax gi wow. Gis nga jàngoro boo mënti gis, ma chérie, boo ko teelee faj, ci la ñuy gën a mën a maîtriser sa feebar ka feebar boo xam ne teeloo cee jóg. Maara day taali, malheureusement ci ñoo xamante ne dañoo bàyyi comme ñun waa Sénégal, yooyu la ñuy def. Man ci laa bokk de. Balaa ñuy dem hôpital, fekk léegi ñu dee. Malheureusement, fekk léegi ñu dee, léegi ñu dee, ñu doogay dem hôpital. Léegi bu ñu demee hôpital nag, médecin yi xool ñu, ñuy gis ne c'est trop tard. Moo tax, ma chérie, demal dès demain, s'il te plaît. Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan. C'est pas évident, c'est pas évident. Encore une fois, man mii bu ma nekkoon sa place dinaa tiit, keneen ku nekkoon sa place dina tiit, parce que wax dëgg Yàlla, xalaat ne est-ce que amuma feebar boo xam ne dalay topp à vie. Du feebar boo du maladie bu anodine de. 21 ans nga am, 21 ans, demagoo fenn, amagoo jëkkër, amagoo doom. Demal nga xool sa yaram, ma chérie. Jarul, bul jooy, ma chérie, bul jooy. Jooyi fajalu la dara, jooyi fajalu la dara. Malheureusement métti na, mais mënagoo jooy parce que xamagoo li la dal, ma chérie, xamagoo li la dal. Peut-être kooku dalay kii rek, dalay ruube rek, bëgg laa métital. Peut-être dëgg la, peut-être du dëgg. Man mii sax tey bu ma tëddee du ma nelaw, billaay, parce que lii dinaa ko xalaat: kii, est-ce que amu ko, est-ce que am na ko, lan la war a def àddunaam, est-ce que yàquwul? Yaa ngi comprendre?
De notification.
C'est pas évident, c'est pas évident. En plus, comme ni ma la ko waxee, ma chérie, imagine nga ñëw ne say waa kër ma la, waxuma nag am na, je touche du bois, Yàlla boo ko am, Yàlla boo ko am, mais maara.